Fii tey ci mbapat bi nga xamante ni kii di ASC Ndofnane ñoo ko tëggoon, ñu ngi ci premier combat yi. Comme di leen wax ne nag lamb ji depuis démb la woon, di woon samedi le 19 juin. Tey jii ñu ngi ci dimanche le 20 juin. Combat bu njëkk baa ngi dox ci diggante Modou Lo bu Paris ak benn ndaanaan boo xamante ni macha Allah. Ah, kur feña tàkk na. Oh, lamb jaa ngi noonu. Ah, attention, door mu daanu. Attention, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Jàppante nañ ci kaw, waaye Modou Lo dafa jàpp daal di ràcc. Kii di Modou Lo dafa jàpp daal di ràcc. Fii ci camp de garde, ASC Ndofnane moo ñu fi dajale tey ci mbapat bu mag. Mise bi di 2 tonnes ciment ci poids lourd bi, 1 tonne ciment ci poids léger bi. Poids léger bi bëri nañ ko dem ba yegg final. Tey la ñuy bëree final bi, boole ko final poids lourd yi. Di fàttali nag lamb ji depuis démb la woon, samedi le 19 juin, tey di dimanche le 20 juin, fii ci terrain camp de garde. ASC Ndofnane moo ñu fi dajale tey, diggante Modou Lo. Arbitre soufflé waat na, arbitre soufflé waat na. Ah, Modou Lo dóor na, Modou Lo dóor na. Attention, attention. Di wax rek ne fii ci Diourbel nag mbapatu dóor lañ fi tàmm. Fii moom daanaka simple bi fooru fi, moo tax mbër bu fi bëree boo mënta soo mënta bëree dóor da ngay am problème. Attention, Modou Lo song na. Laa ilaaha illallah, see non, jël ba rëy na. Na nga songe baaxul Modou, Modou na nga songe baaxul. Oho, waaw, ba léegi ñu ngi ci deuxième combat bi. Arbitre bi soufflé na, arbitre soufflé na. Ñu wax ne rek premier combat bi Modou Lo la ñu daan noonu. Modou Lo la ñu daan ci premier combat bi. Arbitre soufflé na. Attention, cokkaas na, cokkaas am na. Mooy le grand. Attention, oh Ousmane. Voilà, kon ñu dellu siwaat ci dellu siwaat ginnaaw bi intervalle boobu noonu amee, ñu dellu siwaat ci lamb ji. Attention, attention, jël na ko waaye jël bi baaxul. Di wax rek ne mbaru siin yi am na ñu fi nekk te xam naa ne dóor bi sawaruñ ci, moo waral loolu. Donc noonu la demee. Mbapat la ñu nekk, lu ne ngay gis. Attention, jël na ko, da ko nooju ca kaw. Attention, ah, ndaanaan génn sa, ndaanaan génn si. Den di fàttali rek tey ñu ngi fii ci mbapat mu rëy waa Ndofnane organisé tey di deuxième journée bi, di dimanche le 25 juin. Démb samedi le 19 juin noonu bëri lii di léger bi. Léger bi final bi war a dox ci kii di Ndefleng. Ndefleng moo dem final démb ci final léger bi. Mise poids lourd bi di 2 tonnes ciment, léger bi une tonne. Attention, jël na tànk bi, génn na. Waaw, mais xanaa mbër dañu am problème mu dóor. Mbër mi dafa am problème mu dóor. Mbokk yi, ñu leen fàtte yéen seen émission Lamb Bawol ngeen koy sopp fii ci Baol Times. Ngeen ñu suivre ci www.baoltimes.com. Waaw, mbapatangoog li mooy sunu cosaan, lii mooy sunu cosaan. Ndeysaan, bëre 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 bëre. Waaye nag ñuy wax rek ne tey poids lourd bi bariwul ndax 16 litres rek la ñu am.
Donc liy wone ni boo bëree ñeenti combat rek, daanaka jël nga final bi. Ñu ngi ci premier tirage bi, bii di deuxième combat bi di daw nii. Ñu ngi lewaatoo. Ndeysaan, ndeysaan, ah, door na, door na, waaye dafa méb rek. Attention, jël na tànk bi, xanaa bi paa du ko moy. Jël na tànk bi, wéyale na ko. Attention, oh, dëpp na ko. Am nga quatre appuis. Jël am na, jël am na, jël am na. Ndeysaan, jël am na. Mbokk yi, ñëw nañ ci troisième combat de la soirée, di dox ci diggante kii di Pape Ndiaye Diop. Arbitre soufflé na. Ñu ngi ci ñeenteelu combat bi. Attention, cokkaas na, cokkaas na. Ñu ngi lewaatoo, muy dox ci diggante ndaanaan, waaye di mbër yoo xamante ni favoriser woon xeex bi carrément. Attention, oh, ah, daw na jël ko. Attention, takk na ko, takk na ko, prise ba. Attention, attention. Kele ba ñorul, kele ba mbugoon a def ñorul, kele ba mbugoon def ñorul, kele ba mbugoon def ñorul. Kele ba mu bëggoon a def ñorul. Ndeysaan, lamba ngi noonu, lamba ngi noonu, gaay yi. Aha, attention, wiite na ko, def na deux appuis, war na ko ndombo, war na ko ndombo. Ndax dalay sempi, ndax dalay sempi, ndax dalay sempi am dalay bay? Attention, sempi na ko. Attention, oh, daanu na, def na sit. Jël am na, jël am na, leer na, jël am na. Waaw, jël am na. Kii ñu ngi ci quatrième combat de la soirée. Mbokku téléspectateur Baol TV, den wax ne tey ñu ngi ci mbapat bu mag bi nga xamante ne muy kii di ay seen ndof naan ñoo ko tëgg. Muy mbapat boo xamante ne nii mise bu am solo lañ ci teg, muy 2 tonnes ciment. Xam ngeen ne 2 tonnes ciment foo ko dugal ci néeg bu yegg dit bëgg a sori. Kon moo tax mbër yi jongante fii di xale yam jom. Ndeysaan, oh, lamb ji waay. Aha, ndeysaan. Waaye kii mbër mi mooy seen nii, kii warta mën a bëre luur. Ndeysaan, fit ak jom moo ko indi fii tey. Waaw waaw. Oh, waaw waaw. Attention, oh, moytul, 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 dala ëpp doole. Non, ndeysaan, dala ëpp doole, doole, ndeysaan. Oh, doole, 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 doole doxul jàmm, champion. Waaw mbokk yi, kon ñëw nañ ci ki nga xam ne mooy cinquième combat bi. Ñu ngi dox ci cinquième combat bi fi mu toll nii. Boo léegi ñu ngi ci luur yi, ci cinquième combat bi. Arbitre bi soufflé na, waaye ñaari mbër yi daa mel ab waaye pareegun ci li ñuy def. Làmb ngoog, ndeysaan. Ma ngoog, arbitre bi soufflé na, ñu ngay lewaatoo, lewaatoo ba gaaw na. Xam.
Xam naa ne bu lamb ji dee demee nii léegi ñu ñibbi ci kàttanu Yàlla, ndax combat yëpp motagul deux. Attention, hee hee, laaw bi am na doole, takk na ko, takk na ko, déclenché na ko mboot. Laa ilaha illallah. C'est te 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 jël ba gaaw na, jël ba gaaw na, macha Allah. Laa ilaha illallah, jël ba gaaw na. Waaw. Mbokk yi, ñu ngi ñëw ci combat bu doy waar. Ki nga xamante ne mooy Aliou, ñu gën koo xam ci Déranger, war a bëri ki nga xam ne mooy Omar Diagne. Ndeysaan, muy combat bu doy waar, ndax kii di Déranger ku xam-xam ko ci macha Allah ci bëre bu gaaw, ñemeb xeex. Kon tey ñu ngi fii ci quart de garde ci làmb ji nga xamante ne mbapat mu rëy la, ay seen ndof naan woote ko fi. Ñu nekk tey ci deuxième journée bi di samedi le 20 juin. Ñu def fi mise bu am solo, macha Allah, di 2 tonnes ciment. Di leen fàttali rek le léger bi ñu doon bëree démb, tey lañ war a bëre final bi. Final bu am solo ak noonu ci léger bi, ndax kii di Ndefleng war a daje xale bu macha Allah bu mën a bëre. Poids boo dee xool demewul noona, waaye li muy bëre macha Allah yéeme na. Waaw, ñu ngi ci sixième combat de la journée. Di leen fàttali ne poids lourd ñu ngi amoon tey 16 litres. Donc képp koo xam ne bëri nga ñeenti combat, daan ñeenti yëpp, da ngay daal di bëgg a yenu lii di 2 tonnes ciment yi fi teg tey. Ndax bu ñu génnee ci premier tirage bi, huit lutteurs dañuy daal di dem toogi, mu des huit. Bu huit yooyu bëree, ñu génne quatre, mu des quatre. Kon demi final la ñuy bëree direct. Boobaa ku daan ci demi final bi dem final. Boo daanee ci quatrième combat, daal di jël lii di xam ne mooy 2 tonnes ciment yi. Ah gars yi, lamba ngi noonu. Lii mooy nawetaanu mbër, nawetaanu mbër a ngoog. Ar baa ngi leen di xool, di leen wax ne li valable ci arène ba moo valable fii nga xamante ne mooy ci mbaban mi. Arbitre ngi waaj a soufflé ci diggante Aliou, ñu gën koo xam ci Déranger, ak ki nga xamante ne mooy Omar Diagne. Ñaari mbëri nag neexoo nañ, boo dee xool ci maas neexoo nañ, waaye comme niñ koy waxee, doole leneen la, doole leneen la. Arbitre bi soufflé na. Kii di Omar, attention, Déranger cokkaas na Aliou, Déranger cokkaas na. Ah Aliou, teel nga wone xeex bi. Aliou, teel nga wone xeex bi. Ñi ngi lewaatoo, ñi ngi lewaatoo. Ah attention, Aliou cokkaasaat na, Aliou cokkaasaat na, kii di Aliou cokkaasaat na. Attention, courant baa ngi def lu doy waar. Taxaw leen balaa ñoo dóor nit. Courant bi day maas. Nañ moytu lamp yi, lamp yi fay ñu dóor ci nit mu wàcc. Loolu erreur la. Xool leen courant bi, xool leen courant bi bala ñoo yokku si nit. Combat baa ngi dox ci digg géew ba léegi. Arbitre bi soufflé waat na ci diggante Déranger Aliou ak kii di Omar Diagne. Ah ñaari mbëri jegante na, lewaatoo bi gaaw na, lewaatoo bi gaaw na. Damay ragal ne buñ dalantee benn song lay doon. Attention, mu ngi maas, courant baa ngi maas ba léegi. Xool leen lamp yi, moytu leen lamp yi maas tombanteeg ab kuur yi ñëw. Kon su boobaa day bëgg a doy waar. Ndeysaan, lamba ngi noonu, lamba ngi noonu. Di jaajëfal bu baax a baax téléspectateurs yi ñuy topp. Attention, ah lamp bi day maas. Vérifier leen lii waay, vérifier leen lamp yi maas, wóorul. Lamp bi maas ñu leen mbër kurfeñ tëpp mu daanu, ndax kon boobaa jëli bi dana valable. Loolu doy na war. Mbokk yi, arbitre bi soufflé waat na ginnaaw bu ñu yaakaar ne lamp yi maas dañ na. Attention, Aliou Déranger wàcc na ci ay tànkam, waaye kii di Omar may ko dara. Attention, héhé, bëre bu doy waar ngeen sànni ci ñaari xale yi mën a bëre, macha Allah. Kii di Aliou bu bëree mu neex, su bàkkoo day neex. Ñu gën koo xam ci Déranger, waaye nag bu dee mbapat la, sa turu dëgg bi nga tudd lan lay wooyee, moo waral Déranger bi tey duñ ko sosal. Attention, attention, Omar daw na jël ko, waaye weccoo nañ ay coup.
Ah, Déranger, wàcce say tànk. Déranger, wàcce say tànk. Oh, jël na, ramasse na ko, ramasse na ko. Eh, Déranger jël na ko, plaqué ko. Déranger wecco na ak moom ay coup, plaqué ko mu daanu. Kon kii naan Aliou daan na Omar Diagne. Ah, Omar Diagne sama doom baay nga nag. Aliou sama boy la, sama mbër la, waaye Omar sama doom baay nga. Waaye ndeysaan lamba ngi noonu. Di wax rek ne kii di Aliou Déranger mu ngi nekk fii di écurie Goriam, Omar Diagne mu ngi nekk écurie Diallo Ndiaye. Waaye lamb la ndeysaan, mbapat la, noonu la war a demee. Waaw mbokk yi, ñëw nañ septième combat de la soirée, di dox ci diggante Alaaji Diagne ak Boubacar Mbuub. Ndeysaan ñu ngi septième combat bi, muy lamb ju doy waar ju neex, macha Allah. Jaaraama waaye ay seen ndof naan. Attention, ah sa waay moom teel nga songu dóor di. Attention, waaw, kii daa jël décision xeex ba xeex bi ni ko mujjee. Moom ne mu ngi bëgg a mel ni ku yor sa gone rek di dóor. Ah, kii mbaali muy dóor mën na ci dara waay. Balaa nga xeex na nga mën xeex. Attention, balaa nga xeex na nga mën xeex. Balaa nga xeex na nga mën xeex. Xeex bi setul, xeex bi, attention. Kii day sànni ci air waaye xeex bi setul. Mooy su remise bi. Alaaji mooy su remise bi. Attention, ragal naa dóor mu daanu, ragal naa dóor mu daanu. Na xeex bi jaarut yoon. Xeex bi jaarut yoon, attention. Xeex bu ñuy xeex jaarut yoon. Hee. Waaw. Lamb jaa ngi neex nag. Leen fàtte yéen a ngi fii ci Bawol. Fii mbapatu dóor a fi xew. Oho. Ah, ñii daa mel ne ñoo xeex si bëri si wun. Ñaari punkal la. Kurfa ñaa ngi mel ni mboojum gerte. Attention, jël na tànk ba. Jël na tànk, war na ko ndombo. Oh, dëpp na ko, benn na ko, daan na ko. Dëpp na ko, benn na ko, doole doxul jàmm. Waaw mbokk yi, dellusiwaat nañ ba léegi ci deuxième tour yi. Ñu ngi ci deuxième tour yi. Ñu ngi ci deuxième tour yi. Ndax huitième combat bi waroon a am. Ah, dañoo mayante ndax ñoo bokk écurie ñoom ñaar. Léegi ñu deuxième tour yi. Kon premier combat bi la ci deuxième tour baa ngi noonu. Arbitre bi soufflé na si diggante ñaari mbër yi, ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo, waaye lewaatoo bi diib na. Ah ndeysaan sama woykat. Oh, ah lamba neex waay. Jaajëfal baax téléspectateurs yi ñuy topp ci Baol Times. Ngeen ñuy topp ci www.baoltimes.com ak téléspectateurs yi ñuy topp ci Bawol TV boo léegi. Di jaajëfal baax a baax amateurs yi ak ñiy safoo làmb te bëgg làmb. Di jaajëfal baax a baax Asmalik ci conseil yi, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Daaru Muxti Couture, ñu ngi lay jaajëfal bu wër. Kooku di Dan Ngom. Ndeysaan làmba ngi noonu. Mbaye Babacar, ñu ngi lay nuyu di lax ne namm nañ la. Basirou Diouf foofu ci Wasaare, ñu ngi lay jaajëfal baax. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Ñu ngi ci deuxième tour. Waaw, ndeysaan. Aha. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Oh, mbër yi ñëw leen nii. Waaw, fii la lamb bi gën a leere. Ndeysaan, waaw. Fi mu toll nii nag mbër yi ñu xool combat yi. Ndax daanaka ku daan fi yegg yaa ngi demi final. Waaw. Ah, kooku laaw la. Laaw la def, laaw la def. Waaw. Ah. Arbitre, fi nga taxee baaxul, déplacé wul. Ñaari mbëri bo léegi ñu lewaatoo.
Leen fàtte yéen ngi seen émission Lambi Bawol ak présentateur bu mag boobu ñu ko xam ci Lamine. Attention, daw na jël ko. Ah, kii daa yooru, yooru na, jàpp, takk na ko. Attention arbitre, attention, prise ba, prise ba, ñu ngi ci biir ña, yëkkati na ko. Arbitre atel, arbitre atel, ah, arbitre atte na, arbitre bi atte na ndax dañoo dugg ci biir nit ñi. Arbitre sifflé waat na ci diggante ñaari mbëri. Arbitre sifflé waat na diggante ñaari mbëri. Muy làmb ju doy waar. Fi mu toll nii kenn bëggatu la ñàkk, ndax ku daan fekk ci am mille chance pour nga dem bëri ji li nga xam ne nii mooy final ba, ndax demi final moo lay dese. Waaw, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo. Attention, na nga doore baaxul. La ilaha illallah, kii doore ñaan lay door. Ah, door dafa ànd ak calcul, door dafa ànd ak calcul. Boo léegi ñu ngi lewaatoo, boo léegi ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Attention, daw na yooru jël ko. Ah, champion, fi nga yooroo wóoru, dafa sori. Fi nga yooroo dafa sori. Door na ko kalba, door na ko. Attention, attention, rëpp na, yëkkati waat na ko. Eh, arbitre, dara amul, jël amul. Attention, wiite na ko, ñu ngi ca biir nit ñi. Non, arbitre soufflé na. Yaakaar naa ne jël amul, arbitre daa soufflé. Yaakaar naa ne jël amul, arbitre daa soufflé. Jël amul, arbitre daa soufflé ndax dañoo dugg ci biir géew bi. Arbitre soufflé waat na. Ndeysaan, laamu ju doy waar. Oh, ay waay, mbapatu Jurbel waay. Ku ñemewul dóor doo bëre, mbapatu Jurbel. Ku ñemewul dóor doo bëre, ñoo war Jurbel. Ndeysaan, yéen a nga ñuy topp fii seen émission Lambi Bawol. Lambi Bawol déplacé wu ñëw fii ci mbapat bu mag bu ay seen ndof naan tëgg. Ndeysaan, ay waay, waaw waaw, way ngay dégg noonu léeg-léeg ki dul kii mbër ak ki dul mbër yëpp ay yëngu, ndax naan way day dugg ci biir yàq. Li mooy sunu cosaan, ndeysaan, lamba ngoog. Waaye ba léegi ñaari mbër yi ñu ngi ne teg. Ragal naa ngeen avertissement passivité. Ah, dañoo mi-temps, ndeysaan, dañoo mi-temps, dañoo mi-temps. Waaw waaw. Siwaat nañ ci deuxième tirage ba léegi, ginnaaw bi ñaari mbëri demee mi-temps ba ñëwaat. Arbitre bi soufflé waat na, arbitre bi soufflé waat na diggante ñaari mbëri. Ñu ngi lewaatoo, ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, muy combat bu doy waar. Waaw waaw. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo, ndeysaan, lamba ngoog. Aha, lamb ji, ndeysaan. Ah waaw, attention, attention, daw na, jël na, jël na tànk mu rëy, mu ngi wër ngomb, mu ngi wër ngemb. Moytul mboot bi, moytul mboot bi. Ah, kalba, ndeysaan, arrache na ko, mu ngi koy wiite, ngoobu na ko, da koy wër ndombo, da koy barak. Ah, ndeysaan, seet tet tet tet. Saay ndaanaan la, non, ndaanaan la. Boo gisee jëlum daan Modou Lo bu nguy la, nga xam ne ndeysaan ndaanaan la. Waaw waaw. Mbokk yi, ñu ngi ci deuxième tirage bi. Kii di Aliou Déranger mooy bëre noonu deuxième tirage am. Ndeysaan, muy lamb lu doy waar. Saay may ñu tuuti.
Lewaatoo bi gaaw na. Ndeysaan, lamb ju doy waar ngeen di gis ni. Lamb ju doy waar ngeen di gis, ñaari xale yi mën a bëre ñooy bëre noonu. Ñu ngi lewaatoo. Laa ilaha illallah. Aliou, waajal say tànk. Ñu ngi lewaatoo, Aliou cokkaas na. Kii di Déranger cokkaas na. Ñu ngi lewaatoo. Ñu ngi lewaatoo. Ah, sa waay même na Aliou. Attention, kii Déranger door na dooraat. Déet, jël, daw na jël ko. Daw na jël ko, moytu ko, daw na jël ko. Daw na jël ko, attention. Attention. Oh, Déranger daan na ko. Kii di Déranger daan na ko. La ilaha illallah. Oh, kii di Déranger daan na ko. Combat bu doy waar. Seet tet tet tet, lamb jaa ngi toj. Xale bi daa mën a bëre, masha Allah. Ndeysaan, lamb jaa ngi yëngu. Lamb jaa ngi yëngu. Waaw, kii di Aliou Déranger moo def lu doy waar. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci li nga xamante ni mooy deuxième tour yi, ba léegi ci troisième combat yi. Ginnaaw ki nga xamante ne mooy Déranger bi mu daanoo combat boobu noonu, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy troisième tirage bi. Oh, yaakaar naa dinaa déplacé wu. Yaakaar naa ni faaw ma déplacé wu. Voilà mbokk yi, ba léegi ñëw nañ ci deuxième tour yi, lii di quatrième combat bi. Mooy nekk tamit deuxième tour bi, dernier combat am. Ci combat bu doy waar, ci xale bu mën a bëre. Ñu ngi lewaatoo. Waaw. Ki nga xamante ne mooy Boubacar Bari daa mel ne moo xaw a ëpp tuuti poids. Ay, ñu ngi lewaatoo. Attention. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Mbapat a ngoog. Attention. Moytu mu jàpp la, ndax mel na ni moo la ëpp doole tuuti. Moytu mu jàpp la, ndax jàpp naa ne moo la ëpp doole tuuti. Ñii lewaatoo. Ah, daw na jël ko, attention, moytul, moytul, moytul. Ah, dugg na ci biir nit ña, dugg na ci biir nit ña. Attention, arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Ba léegi ginnaaw bi ñemee ci biir nit ñi daal dellusiwaat. Ba léegi ñu ngi lewaatoo. Jël amagul. Dara amagul, benn song la woon. Attention. Poids lourd bi daa mel dafa am problème mu xeex. Attention, takk na ko. Oh, ndeysaan. Doole, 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 doole. Doole, ndeysaan. Daka ëpp doole, doole. Jërë ngeen jëf mbokk yi, fi mu toll ñu ngi ci première demi-finale bi. Arbitre bi soufflé na lii di xam ne mooy première demi-finale bi. Dee di wax na ne deuxième demi-finale bi. Attention, zone bi dafa métti trop.
Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo li nga xamante ne mooy deuxième demi-finale bi. Ndeysaan, tey daal c'est la fête tey. Dégg ngeen noonu li nga xam ne mooy tëgg bi. Ah. Attention, mob na, daw na jël ko. Attention, oh, rëpp na, am na quatre appuis, def na quatre appuis, rëpp na, def na quatre appuis. La ilaha illallah. Oh, ndeysaan, ndeysaan, dafa daw wuti ko, mu mëb def quatre appuis. Oh, perte nga demi-finale bu doy waar waaye ndeysaan, waaye lamba ngi noonu, lamba ngi noonu ndeysaan. Ñu jëm ci ki nga xamante mooy deuxième demi-finale bi, dox ci Déranger ak ki nga xamante mooy Boubacar. Ndeysaan.
5000 francs passe. Loolu leer na.
Mbokk yi, kon ñëw nañ ci li nga xam ne mooy deuxième demi-finale bi, dox ci ki nga xam ne mooy Déranger. Ndeysaan, muy combat bu doy waar, combat bu doy waar mooy dox tey nii ci diggante Déranger, xam ne mooy Boubacar. Boubacar moo daan ki nga xamante ne nii mooy ndaanaan bu mag boobu noonu. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo diggante ñaari champion, ci diggante Ali. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo, ci diggante ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Déranger, bul maye loolu. Déranger, Déranger, bu ko may loolu. Déranger, bul jàppanteeg moom. Oh, daan na ko, da ko ëpp doole. Oh, Déranger dala ëpp doole. Déranger, loolu du bëre bi, da ngay xeex. Ah, da ngay am avertissement. Ki nga xamante ne nii mooy Tanor am na ñaari avertissement. Mbokk yi, ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy final bi tey. Den wax rek ne depuis démb ñu ngi fi woon ci mbapat bu mag boo xam ne waa ASC Ndofnane ñoo ko woote woon. Démb lañ doon bëre li nga xamante ne mooy léger bi. Tey lañ bëre final bi, ki nga xamante ne Ndefleng daan fi ki nga xam ne mooy Tanor numéro 2. Ñu ngi nii ci poids lourd bi. Lamb jaa ngi ne tekk, macha Allah. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, lewaatoo bu diib ndeysaan. Ñaari ndaanaan yaa ngi lewaatoo. Ñu ngi lewaatoo. Ndeysaan, Mix, attention, daw na jël ko, déclenché na ko mboot, déclenché na ko mboot, ndax daanuwul na ko. La ilaha illallah, door na ko mboot. La ilaha illallah. Mbokk yi, yaakaar naa ne lii la leen jëlale woon fii fi nga xamante ne nii mooy Ndofnane, ci mbapat mag boobu nga xamante ne nii ASC Ndofnane moo ko tëggoon. Leen jaajëfal baax a baax, Yéen ñuy topp ci Baol Times, www.baoltimes.com, day jox dig daje ci beneen combat ci yéen mbapat. Jërë ngeen jëf.